Ibou, dañ koy doorewaat rek ca Tunisie ak ay jafe-jafe yu fa am.
Waaw, ni ko waxee noonu la amee foofu nag jamono ji te Tunisie, ci dëkk bi ñuy wax, région bi ñuy wax Sfax, nekk ci xolu réew mi nag. Foofee ay fitna moo fa juddu gannaaw ba askan wa nemmeekoo ne mbalit bi niñ ko doon saytoo dafa des, ndax foo tourné rek gis ko ci biir dëkk bi. Te loolu ak léegi nag ba mu amee ëpp na weer, ba tax na rek askan wi nam fas nañu yéene xamal seen naxar jaarale ko ci ay ñaxtu. Loole nag indi na fitna, ndaxte am na ab way manifestant boo xamante ne rek da ci ñàkk bakkanam, ba tax na waa parquet bi ubbi nañ ci ab l'enquête ngir xam ana lan moo waral li ni mel. Ñu jóge fa ñëw ba ci Guinée. Foofe nag colonel Doumbouya moom dafa ne rek soxlawul ab médiateur bu bàyyi ko CEDEAO jamono ji, gannaaw rek ba commission wala gouvernement CEDEAO ci week-end bi ñu génne dañu amoon dogal rek yónnee fa kenn koo xamante ne dina xool nees def ngir Guinée rek li nga xamante ne ñu ngi koy tuumaal ak taxawaayam, ñu mën ci indi ay solution. Loole nag Mohamed Ibn Chambas lañ fa yónnee woon, waaye ki nga xamante ne mooy colonel Doumbouya dafa jàpp ne jamono ji transition bi niñ koy amalee lu rafet la, ba tax na soxlawuñu keneen koo xamante ne rek dafay bàyyi ko biti réew di ci dugal loxoom. Ñu wax rek ci palum ki nga xamante ne mooy Audrey Azoulay. Kooke nag moo nekkoon jëwrin bi jiite UNESCO. UNESCO di kuréel boobu nga xam ne day saytu lépp lu aju ci njàng meek njàngale mi, wàllu culture ak nees def ngir sàmm suñu moomeel. Kooke nag tabaat nañ ko gannaaw 2017 ba mu fal woon. Moom nag amuloon daanaka kenn ku muy xëccool ci wote ban. Daanaka am na 100 voix ak 59 rek ñoo absteniru, maanaam bañ a votel. Jeexale ko rek ak la xew beneen foofe nag, réew France ci ay jamono atum 1892 dafa am ci seeni patrimoine lu ñu foqati woon yóbbu ko. Loole nag bëri na liñ ci delloo, ñu toll ci 26 œuvre. Loole nag jébbal nañ ko waa réew Bénin ci teewaayu président yi di Emmanuel Macron ak Patrice Talon. Loolu rek di njeexitalu liggéey boo xam ne sumb nañ koy at ngi ngir fexe ba France œuvre yi nga xamante ne jël na ko ci réew Afrique yi mu mën ko delloo. Loolu nag soxna naata nee nañ waa Bénin moom jot nañ ci jël seen wàll. Loolu mooy gënoon fës. Ñu jébal la liggéey nga doxal ba ci kanam.
Jërëjëf Ibou Diouf. Kon yeneen réew yi ñu ngi xaar ñu jox delloo leen kon li nga xamante ni moom mooy seen moomeel ci wàllum cosaan ak aada. Léegi léegi lan la ñu xëyee tey ci wàllum température muy Ndakaaru ak yeneen diwaan ci Sénégal ak Nafi Fall lay doon.